مسلمون،
يا مسلمون،
الله أكبر،
الله أكبر.
يا مسلمون،
يا مسلمون،
هيا لندفر،
هيا لننفر،
يعلي لوانا،
يعلي لوانا،
زيد وجعفر،
زيد وجعفر.
القدس تبقي،
القدس تبقي،
أقصى تدمى،
أقصى تدمى،
والناس صاحا،
والناس صاحا.
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
يا مسلمون،
يا مسلمون،
الله أكبر،
الله أكبر.
يا مسلمون،
يا مسلمون،
هيا لندفر،
هيا لننفر،
يعلي لوانا،
يعلي لوانا،
زيد وجعفر،
زيد وجعفر.
القدس تبقي،
القدس تبقي،
أقصى تدمى،
أقصى تدمى،
والناس صاحا،
والناس صاحا.
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
يا مسلمون،
يا مسلمون،
الله أكبر،
الله أكبر.
يا مسلمون،
يا مسلمون،
هيا لندفر،
هيا لننفر،
يعلي لوانا،
يعلي لوانا،
زيد وجعفر،
زيد وجعفر.
القدس تبقي،
القدس تبقي،
أقصى تدمى،
أقصى تدمى،
والناس صاحا،
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dimanche 14 février 2021, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Daaru Alxuraan.
الله أكبر،
Daara joo xam ne
الله أكبر.
يا tey bàyyi ko ca
مسلمون، الله أكبر.
Liggéey baa ngi nii di
يا مسلمون،
xam ni yeneen ñi xalaat
هيا لننفر،
ci Sénégal wala ci àdduna bi.
يعلي لوانا،
Daaru Alxuraan ci njaboot boobu ñoom
زيد وجعفر.
Alxuraan boobu nag
القدس تبقي،
yeetoo ak ndongo daara yi nga xam ni
أقصى تدمى،
ak ñoom itam
والناس صاحا.
ba fas yéene jàng Alxuraan.
الله أكبر،
Ñu ci nuyu di ndokkeel
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
يا مسلمون،
يا مسلمون،
الله أكبر.
هيا لننفر،
هيا لننفر،
يعلي لوانا،
يعلي لوانا،
زيد وجعفر،
زيد وجعفر.
القدس تبقي،
القدس تبقي،
أقصى تدمع،
أقصى تدمع،
والنصر صاحا،
والنصر صاحا.
الله اعتداء، اعتداء. أمام، ضرب، أمام، ضرب. اعتداء، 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 اعتداء. إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء. يمينكن. إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء. يمينكن. إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء. يمينكن. إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء، إلى السماء. يمينكن. اعتداء، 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 اعتداء. تسليم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تسليم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اعتداء، اعتداء.
Jële ko ca daara ja nga xam ni moom la mas a dund, moom la mas a doon. Defe naa ni Oustaz Mouhamed Alioune Guèye nettali na ko ci benn rajo bu mu nekkoon bërki démb, ni way juróom wu tedd maam Oustaz keroog bi nga xamee ni jàng na ba taxan say wu rëy, sunu way jur Serigne Ibrahima Seck daf ko bind lettre ñaan ko nag ni ko nit bu taxanee ba mu yànj daf koy jaaroo ji fa mu dëkk. Loolu waral maam ñëw, ba mu ñëwee nag samp, tubaab nee na l'appétit vient en mangeant, samp na ca pénc ma, mujj na gën koo yaatal. Yaatal googu nag mbokk yi moo mujj mel nii, tàbbi ci ay loxo, loxo yooyu yal na ko Yàlla gën a téye. Di nuyu tam, di ziar, di sargal koo xam ne tam alxuraan a ko sargal, mooy ñaareelu nit bi ma tuddoon, di sunu waajur Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Daaw ci jamono bii rek, waxtu yu néew fii la toogoon ak nun, vidéo bi mu fi defoon muy wëndeelu ci àdduna bi ba tey kenn fàtteegu ko, te mooy mbégte moo am ci liggéey bii nga xam ni xaritam, soppeem, mbokkam, mbokkum diine, mbokkum gëm alxuraanam, Maam Oustaz Alioune Guèye moo ko sampoon, dem bàyyi koog njaboot gi, mu fas yéene ànd ak ñoom taxawu leen. Moom itam sunu borom jël na ko, yàlla na dugg aljanna te dëkk fa bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, li ñu fas yéene mooy rek wax leen lu tax lii njëkk bala ñu jox rajo bi kilifa yi ñu tàmbali liggéey bi. Lu waral tey yëfi yeme nii, ku ne xam na ni alquran bu ko ndongo bi dee jàng dana bokk ca objectif yañ ko cay wuutal mooy mu dund mbaax. Mbaax nag dee su ko dund ba pare di woroog li nga xam ne moom la diine ji tëral. Li diine ji tëral bokk na ci mbas mu mel ni bu amee, sang bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi nee nañu waxoon na ni fa mu am ku fa nekkul bu fa dem, fa mu am ña fa nekk buñ fa jógee. Defe naa ne mesure barrière kon foofu la tàmbalee. Bu ñu demee nag ba sunu waa réew wax ni li ñu ci mën a musal bokk na ci mesure barrière yi, ca mooy ñu yemale jataay yi, di dandante tey takk masque yi. Loolee Daarul Arqam bokk na ci li muy jàngale, ca moom la fas yéene dunde. Lii moo waral jataay bi yeme nii tey. Waaye ànd ak loolu lépp, fas nañu yéene fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ànd ko ak waa Thiénaba TV.com, ànd ko ak waa La Maison du Coran, ànd ko ak waa Tawhid TV, ànd ko ak yeneen presse yi fi teew yépp, ba mel ni teew ngeen fii ci ñun. Loolu la ñu fas yéene, yal na ko Yàlla jubal. Su ko defee kon ñu wàññeeku nag ndokkeel sargal Oustaz Mouhamed Alioune Guèye mi nga xam ni bi liggéey bi wàccee ci moom diis gan, wonkul dawul, ndax su ko defoon du mel nii. Waaye ànd na ci ak ay rakkam, ànd na ci ak ay yaayam, ànd na ci ak ay magam, ànd na ci ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal ngëm-ngëm. Waaye ànd na ci ak ñoo xam ni seen lépp, seeni xalaat, seeni jëf, seeni wax, lépp jooyal nañ ko jëmee ko ci daara ji. Groupe boobee nag Naa jël seen nuyoo rek teg ko ci loxol Oustaz Ahmad Diop, mu bokk kook ñi mu ko bokkal ñépp. Ma jéggalu lim bi bala ma bàyyi koo xam ni sax moom laa waroon a njëkk a tudd. Kon su ko defee, incha allahu, ni ñu fas yéene tey mooy la ñu daan def, mooy bégal ndongo yi. Wax nañ ñu ni ci ñoom am nañu mokkal alquran. Allahu akbar. Ñooñu dey ñoo moom jataay bu taaru bii. Ñii ñoo jara sargal, ñii ñoo jara bégal. Waaye ñoom itam incha allahu duñ ci wéet. Lu tax? Ndax ñi ñu bokkal daara ji, ñooñu teg leen bët ni leen fii ngeen yegg si tey ñu di leen sargal, foofu la ñu fas yéene jëm. Ñooñu danañ leen gunge ci jataay bi. Kon gannaaw ba ñu duggee dugg bi nga xam ne bégal nañ seen bopp, waaye bégal nañu ñun itam, bégal waa àdduna bi. Kon dalal nañ suñu jàmbaari alquran yooyu ko mokkal tey, ànd ko ak parents yi nga xam ni nag lu jamono tënku tënku tënku, lu fi mbas mi nekk nekk, wax dëgg Yàlla am na loo xam ne nag ko ko xañ gor, du la ko mën a jéggal. Moo tax way juru ndongo yooyu mokkal daara ji def nañ ay stratégie jéem ñoom xëy na ak kenn ku leen mën a gunge, waaye ànd ak lépp ñuy dandante ñu ñëw fekke nag seen teraangay njaboot yooyu. Kon parents d'élèves yooyu yépp seen nuyoo sañ naa koo jël nag teg ko ci loxol sunu wayjur Baye Abdallah Xumma mi nga xam ni moom mooy dugg si noonu, ñu di ko ndokkeel, di ko ziyaara, di fas yéene kon ànd ak yéen. Di nuyu nag Oustaz Dame Xulle mi nga xam ni collectif des daara de Thiénaba et environ moom moo ko jiite, di ci def liggéey bu am am solo, bàyyi xel daara yi lool. Fu ci daara xewlee rek incha allah ñu def délégation ñëw fas yéene taxawu liggéey bi ba mu jeex. Kon Oustaz Mor, yaakaar naa dañuy wàññeeku nag nuyu leen yéen waa taabal ji. Imam Serigne Mamor Mbeng ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu ki ngeen bokkal taabal ji. Oustaz Mor di la jox liggéey bi incha allah, fas yéene ko ànd ak yéen. Lépp loo xam ne rek war naa bégal xale yi, war naa bégal parents yi, war naa bégal waa àdduna bi te Yàlla gërëm ko, ñu fas yéene ci ànd ak yéen. Yal na Yàlla jubal lépp. Ñu ngi leen di sant, leen ziyaara. Cheikh Oumar Foutiyou Ciss, macha allah, mi ngi noonu di mag ci ndongo yi, waaye di mag ci ñoom ci wàll gi ñu ne. Waaw, di borom alquran fa tabarakallah. Waaw, man koo jàng di ci génne ay kéemtaan. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar. Kon moom yegsi na Oustaz Mor, kon dañuy daal di jël liggéey bi jox leen, ànd koog yéen. Yal na Yàlla jubal lépp. Ñu fas yéene nag 14 heures incha allah nañ ko daan defee, ñu yëkkati jataay bi. Yal na Yàlla jubal lépp. Ndam lu fi mas a am lii yàlla na ko raw, waaye ya cee toppit yàlla nañ ca raw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen, yéen ñi jàkkaarloo ñun ak fu ngeen mën a ne. Nuyoo bu tedd boobu, bu barkeel boobu, ñu ngi ciy jiital ci Yàlla jiital ci fii ñu toog ci dëkk bi, mooy suñu baay Abdourahim Seck xafidahullah wa raa, di ci toftal ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale ñëpp, imam yeeg chef de village yeeg chef de quartier yi ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo leen di jàppale ci liggéeyu diina jeeg liggéeyu dëkk bi. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla jubal seeni taxawaay. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax dellu si fii ci Daaru Arqam, comme ni ko sunu mbokk, sunu rak, sunu xarit Serigne Juga Mbengue waxee, comme ni nga xamante ni bii noonu lañ ko baaxoo di def ci at mu jot. Su xale yi jàngee ba war a jël feet, war a am ak dallu, ñu defal leen genn feet, waaye jagleel ko ñi nga xamante ni bii ñoo mokkal alquran, ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen suuf te mokkalaguñu, ànd ak ñoom gunge leen. Kon loolu mooy jataayu tey bi, teral ñi nga xamante ni bii ñoom la Yàlla dogal ñu mokkal alquran. Comme niñ ko xamee nag, jataay bi insha allah dafa fas yéene tëddee comme niñ ko waxee. Tomb bu njëkk bi moom jot naa jàll, mooy dugg gi nga xamante ni bii ndongo yi dugg si nañ ko fii ci mbaar mi. Ñaareelu tomb bi mooy dinañ ubbee jataay bi ci aaya alquran. Ñetteelu tomb bi mooy bu Bu gone googu jàngee alquran ba pare, dina am ñeneen ñu ci topp ñoo xamante ni bii dañuy jàngaat alquran muy ab lim. Suñ ca jógee dinañu defal sunu mbokk Babacar Kane ab hommage insha allah. Suñ ca jógee ñu ñëw ci temu jataay bi te mooy alquranu kitaabu hidaaya. Sunu doom, sunu mbokk, sunu sëriñ, suñu xarit Abu Taha Muhammad Ali Gueye moo ko war a taxawee insha allah. Sunu mbokk Omar Ciss, Cheikh Omar Ciss insha allah moom moo koy taqdimal. Yal na Yàlla sàmm leen te jàppale leen. Suñu jógee ci ñooñu ñu ñëw ci njàngum ñi nga xam ne Yàlla dañoo def ñu mokkaloon alquran waaye mokkalaat ko ci yeneen i riwaaya. Ñooñu tamit dinañ leen jox ñu barkeelu ci jàng ay aayaat insha allah. Suñ ca jógee ñu séddale neexal yi, séddale tamit shahadaat yi ak ijazaat yi insha allah. Buñ ca jógee ñu jox ay kaddu sëriñ daara si, kaddu invité yi, kaddu ki nga xamante ni bii moom mooy daara, borom daara, njiitu daara ji, moom suy jeexal kàddoom rek incha allah da koy dugal foofu pour bañ a jëlaat kàddu ngir bañ a guddal jotaay bi incha allah. Xam naa ni loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy tënkub jataay bi niñ bëgg mu tëdde nii. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla yombalal ñu bu baax a baax ba ni nga xamante ni bii noonu lañ ko bëggee mu demee noonu te Yàlla barkeel. Ñi ngi santaat di gërëm bu baax a baax, di wax ni invité yi nga xamante ni bii ñoom lañ jot a invité bariwuñu, ndax xam ngeen ni situation bi fi mu toll moo tax mënuñoo woo nit ñi comme nañ leen daan wooyee, te kon fii kenn du fi xaj. Waaye nag li tubaab bi wax rek, situation oblige, moom moo ñu dal. Kon foofu la ñuy kii incha allah jéem a tàmbali liggéey bi incha allah.
Jërëjëf.
الشيطان الرجيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم.
Di leen fàttali nag ni bis bi incha Allah dana saf alquran saf te moom dong lay saf nag, lépp lu fi jib rek ci loolu lay jëm incha Allah. Ñu leen fàttali kon mbokk yi ci àdduna bi ngeen ñu topp, ñu ngi fii ci Thiénaba Seck, ci Daaru Xam Thiénaba Seck, daaray sunu maam al Oustaz Alioune Guèye mi ñu xamoon ci taxawaayu diine ji fii ci Sénégal. Tey jii mu samp ko ba pare wàññeeku wuy ji boromam, waaye bàyyi liggéey bi ak ñu bokkal jom di Oustaz Mouhamad Alioune Guèye ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp. Su ko defee gannaaw ubbi googu dañuy delluwaat ci taabal ji, laajaat leen beneen ndonga boo xam ni macha Allah mooy topp ci Oustaz Alioune Diarra mi nga xam ni bégal nañu, kooku tam ñëw jàngal ñu alquran, ñu wéyal programme bi. Oustaz, kan moo ci topp?
Macha Allah, barakallahu fiik Aliou Diarra ci njàngum alquran moom neex moomu, yal na Yàlla fay la te yokk la xam-xam. Ñu woo ndongo bi ci nekk moo ñu koy wax.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik, jazakallahu xayran.
Macha Allah. Ah, jërëjëf suñu ndaw soosu di Mouhamad Ngom. Dégg ngeen alquran ju tey bi mu jàng alquran maye na ay poche teew. Kon su ko defee mbokk yi, fu ngeen nekk ci àdduna bi di ñu topp am numéro bii ma di leen jox ak nafa nga ca boo xam ni bu ngeen ko jaarale ci yi yónnee xaalis ci réew mi rek, incha Allah dana ci yegsi. Ngeen dugal seen wërsëg ci alquranul karim, ngeen dugal seen mbir ci bis bu tedd bii nga xam ni mën naa defar sunu àdduna ak sunu alaaxira. Te moo di 77 573 88 50 67, 77 573 88 67. Numéro boobu kat ay kalpe nga ca yoo xam ni lépp lu ci waay jaarale foofu nga toog di ñu seetaan dana ci yegsi, te bu boobaa dugal nga saw ñax ci alquranul karim te def lu mel noonu nag wóor na. Yàlla Yàlla barkeel ñépp. Oustaz, su ko defee kan moo ci topp?
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
بارك الله فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. بسم الله
صدق الله العظيم.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Ànd ci ak ñoom ak équipe bi ko ci jàppale di jàngale alquran yu sell te tedd, macha Allah, te mooy ci mokkal bu wér a wér lañu koy mokkal. Soo defee ñu ngi leen sant leen gërëm fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek di ñu topp jaaree ko ci Thiénaba TV.com, la maison du Coran, ak itam Tawhid TV. Ñu leen sant leen gërëm ci réaction yi ngeen di def jaarale ko ci kalpe yi ngeen jaar di ci joxe seen alal ngir participer ci bis bi, ndax mënu leen a ñëw ndax li mbas mi rek. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu daara ji. Jaar bi ngeen jaar ci 77 573 88 67 di fi dugal seen alal di bégal xale yi. Yàlla na Yàlla fay. Su ko defee kon dañuy àndaat ak waa taabal ji Oustaz Mouhamed Sène kan moo ci topp? Macha Allah, ñu fekk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.